Di leen wax ne rek na ngeen sant Yàlla bu baax a baax, ndax itte ji sëriñ bi jox jumaa ji ak taxawaay bii néew na lu may gis mu di ko def. Ndax sëriñ Taala keroog bi mu ñëwee ci sëñ bi ba sëñ bi joxe ndigal lii, Yàlla def na fi ma taxawoon di julli, darub jullikaay bi ak sijaada ba ca tege, sëñ bee ko génne joxeel bopp ne bu ngeen demee ngeen julli ci julli gu jëkk gi, bàyyil ma ko ca jàkka ja. Waaye yëmu ca, démb mu yónnee ci man jox ma mantu bi ma sol, ne ma boo demee nga sol ko ndax ci laa julli woon korite nga jiitee ko. Yooyu nag ay màndarga la yu mat a dalal xel yoo xam ne wane na ne jàkka ji jàkkaama, ndax moom fu lislaam ne rek am na ci cër, rawatina jàkka ji. Kon nag bi ngeen bennoo ba doon benn yéen jullit ñi, taalibe yi nekk benn nos ba doon genn buum, ngeen xool ci seen biir ba sëñ Taala doy leen, tey lu yàgg luy dox ba egsi fii, ngeen nangul ko ay coonaam ak pas-pasam ci lislaam ak ci njàngaleem alxuraan ak ci yoonu murit. Sëñ bi noonu la leen ci fekkee ba samp na ko teg ko fi muy ilimaanam. Loolu rek laa doon sànni ci ay kàddu. Li ci des nga xam ne nag waxtaan ak jullit yi la ak bokk yëpp, bàyyi naa ko sama doom ji sëñ Mamoor am di mu leeral leen ko. Waaye sama kàddu boobu ma di la xamal ne sëñ Taala mi la fi sëñ bi samp ci ndigalam, te kàddu sëñ bi laa ñëwee, te loolu la ma wax ne naa leen ko wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ñetti kàddu rek lay doon yu néew. Bu jëkk bi di ndokkeel mbooleem jullit ñëpp, di ndokkeel lislaam gépp, di ko tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci jëf ju rëy yi nga xam ne mbokki jullit yi fi nekk ak mbokki taalibe yi àndandoo nañ ba taxawal ko, muy taxawal fi néegub Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu doon jëf ju rëy, jëf ju màgg ci lislaam joo xam ne jullit ñëpp rek seen ndam la, jullit ñëpp seen mbég la. Sëñ bi ne mi ngi leen ci ndokkeel ñoom ñëpp, di soññ bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi, ñu gën a fonk barab bi ngir juma wala jàkka dafa doon lu am solo lool ci biir lislaam. Ndax foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee madinal munawwara dem ca, bi mu jógee Makka dem Madina, li mu njëkk a def mooy taxawal jàkka. Kon jàkka lu am solo la ci lislaam. Sëriñ wax na ko ci biir xutba bi sànq ne suñ boroom ne suuf sépp moo ko moom, waaye fi mu ci jàpp muy ay këram mooy jàkkaam yi. Ne képp ku fa ñëw, képp ku waajee sa kër ñëw ci jàkka ji, na nga xam ne man Yàlla man nga gane si, te képp ku ñu gane si nag nga war a ganeel sa gan. Kon mbooleem ñu ñëw ci jàkka ji ak jàkka ju mën a doon, ñu xam ne ci nganuk suñu borom lañ ne. Sëriñ bi ne kon jàkka lu am solo la ci lislaam. Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu sëriñ it, benn leetar rek la ñu gis bu mu bind jëmale ko ci tubaab bi, doon sàkku ci ñoom dara. Booba jumaay Tuubaa jee la doon sàkku ci ñoom ngir mën koo def. Sëñ Mbàkke bu su bind ko, Cheikhul Khadim signé ko ci suuf. Loolu lépp di wane ne jàkka lu am solo la ci biir lislaam. Muy soññin mbooleem mbokki jullit yi fi ne, ñu xam ne tabaxuñ ko rek ngir bu ñu ko ubbee ku ne demaat sa kër, waaye dañoo war a dundal barab bi. Ni ñu koy dundalee nag mooy di fi ñëw, di fi jaamu Yàlla, di fi def lu suñu borom bëgg. Loolu nag mu leen ci soññ bu baax, ndax ci jàkka lañ gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp ku ngeen gis mu fay dem, na ngeen seere ne kii ku gëm Yàlla la. Iza ra'aytum rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman. Foo xam ne nag ku fay dem rek ñu seere ne yow ku gëm Yàlla nga, waxul ne jullit waaye gëm Yàlla moo gën a kawe. Foofa kon ñëpp war nañ cee bàyyi xel, rawatina góor ñi ñuy ñëw ci julli juróom yi di ko julli si. Mu doon it barab bu am solo boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu ëllëgee yomal xiyaam ba yëf yi metti lool, suñ borom am na juróom-ñaar ñu mu wax ne moom dina leen xetli, dana leen defal ker. Boole na ca rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, nit koo xam ne dafa bëgg jàkka. Ku bëgg jàkka nag mooy koo xam ne bu fa ñëwee dana teewlu, dana ànd ak laab, du tànqal kenn, du fa def lenn lu ñuy tere, du fa jaay ni ndax niñ koy tere, du fa yëgle ay yëfi àdduna, waaye day ñëw rek xam ne ci kër suñu borom la jëm. Ndax kenn ku nekk ci ñun rek buy dem ci kër kilifa dana waaj nam ma ne, kon buy dem ci kër suñu borom nag mu xam ne foofu moo gën a màgg. Nee na it bu loolu jàllee mu leen di soññ nag ci ñu xam jàkka ji ñu ubbi tey ban wàccuwaay la wala ban taxawaay la war a am ci biir jullit ñi nekk fii. Te mooy lii mu wax léegi rek, mooy mu doon loo xam ne day gën a bennale jullit ñi nga xam ne ñoo nekk fii, da leen di gën a bennale mbokku lislaam gi nga xam ne moo dox seen diggante, ñu gën koo mën a sàmm. Ndax suñu borom wax na ci alxuraan ne innamal muminuuna ixwa, mooy jullit ñi wala boog ñi gëm Yàlla ay mbokk rek lañ, ay mbokk rek lañ.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na lu bari ci mbokkum jullit ñooñu: al muslimu axul muslim, al muminu lil mumini kal bunyaan. Mooy jullit ñëpp dañoo war a jàppoo ni briques yi jàppoo rek, nga xam ne foo xool ci jumaa ji tey lu ñu raax day mel ni benn miir rek la, te ay briques la rek moo ne yuñ boole. Nee na kon ñoom ñëpp mi ngi leen di soññit ci jullit ñëpp ñu gën a bennoo, gën a jàppante ci seen biir. Bennoo googu it Cheikhul Khadim jàngale na ci lu am solo juróomi mbir yu mu wax ne jullit ñi suñu bëggee sàmm seen mbokkum jullit faaw ñu sàmmante ko. Bi ci jiitu mooy jullit bu nekk mu yéene mbokkum jullitam li mu yéene boppam, maanaam jullit bu ne mu bëgg mbokkum jullitam te Yàlla rek tax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne seen ngëm Yàlla du mat mukk lu dul da ngeen a bëggante, lu dul da ngeen a du ngeen dugg aljana lu dul da ngeen a gëm Yàlla, te seenu ngëm it du mat lu dul da ngeen a bëggante. Lan tu'minu lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu. Te loolu Seexul Xadim wax na ci ne moo tax sëñ bi daan fu mu toll mu daa wax ne moom jullit ñëpp la bëgg. Al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ñëpp samay mbokk lañ. Kon nee na mi ngi ci fàttaliwaat mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi ñu xam ne jullit ñëpp ay mbokk rek lañ. Ñaareel bi nga xam ne sëriñ bi wax na ne munta ñàkk ci mbokkum jullit googu it mooy jullit bu ne nga yéene ko li nga yéene sa morom. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du am ngëm gu mat sëkk lu dul ne li mu yéene boppam da ko yéene mbooleem jullit ñëpp. Moo tax Cheikhul Xadim daan wax naan xibba jamial muminin naawiya xayran lahum, nag jullit ñëpp rek na nga leen yéene aw yiw. Loolu sëriñ bi ne mi ngi ciy soññe bu baax. Ñetteel bi te nga xam ne Cheikhul Xadim wax na ko ci mbokk jullit ñëpp mooy ñuy dimbalante te Yàlla rek tax. Ñeenteel bi it mooy fu ñu toll ñuy rafetal seen diggante. Te loolu Cheikhul Xadim jàngale na ci lu am solo ci ne ni nga koy defee mooy jullit boo gis rek jàppal ne yaa ko amee yiw boo ko war a jox. Koo gis rek jàppal ne yow yaa ko war a defal aw yiw. Boo ko dee def noonu rek da nga am ak ñëpp jàmm. Bi nga xam ne moo ci mujj nag mooy ñu wattandiku lépp lu jëm ci parparloo ak boddikonte ci biir lislaam ji. Nee na loolu it mi ngi koy fàttali mboolem jullit ñëpp, ñii murit ak ñi dul murit ñëpp ñu bàyyi ci xel. Ndax lislaam jafe-jafe yu mu am ci réew mi tey rek ci parparloo moo ko fi indi. Parparloo ci ñaar, benn ci ay delluwaay ci diine. Te loolu sëriñ bi li mu ci jàngaloon moom Cheikhul Khadim mooy bu ñu demee ci fiqh waxoon na ne waa këram moom fiqh imam Maalik leen tànnal, waaye teewut daa wane woon ne nangu na ne yépp yu baax la. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Kon nee na kenn ku nekk ci jullit ñi it la ko kilifam tànnloo na ca jàpp ba dëgër sëkk, bu ko ca dara génne, keneen ku nekk mu rafet ci moom jot. Beneen bi nga xamee ne amal na jafe-jafe ci biir jullit ñi mooy ñi ci tariixa yi it ku ne jàpp ne la nga nekk mooy lu wér waaye la keneen nekk du lu baax. Loolu it Cheikhul Khadim jàngale wu ko, ndax moom mi am tariixa boppam it teewut dafa xajoo woon ñëpp, wax ne it mboolem sëriñ sëpp li ñuy woote lu wér la. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at Tijani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Ne Cheikhul Khadim dafa waxoon ne wird wu ci nit nekk ci tariixa bu ko jàppee te sàmmonteel lañ ko ca wax, bu ëllëgee dana ko musal. Daan ne moo xam wirdu tijaan la yor wala wirdu xaadir wala weneen wu mën a doon, ndax sëriñ sëpp ci njub lañ nekk te ci lu baax lañ daan woote. Kon bu ci xeeb kenn, bu ci doyadal kenn.
Bërki démb nag imaam wax na kàddu gu am solo gu matale sëkk ne moom jaanam wàcc na, ndax bañ ko koy dénk dañ ko ne woon buñ la ko joxee du génn loxol Serigne Touba, te Yàlla dogal na saytu na ko, def ci alalam, def ci dooleem, dox ci, wax ci lu ne mu dégg ko ci, waaye Yàlla dogal na defal ko tawféex ba mu teg ko ci loxol Serigne Mountakha Mbacké Ibnu Serigne Bassirou. Kon mel na ni moom lañ ko defoon mat na sëkk. Léegi li ci des mooy jullit yi nga xamante ni bi ñoo dëkkee parcelle ak taalibe yi ñoo ko war a gën a saytu te gën ko cee jàppale ba ni ko sëriñ bi bëggee, bu ñu ñëwee rek mu fekkee ko noonu. Kon ñu ngi soññaat sunu bopp bu baax, di soññaat taalibe yi, di leen xamal ne daal barab bi barab la ci barabi Sëriñ Tuubaa yi. Képp koo xamante ni bi sunu borom defal na la tawfeex nga dëkkee parcelle, xam nga ne barab bi ci barabi Sëriñ Tuubaa yi la bokk. Ndax Cheikh Mouhamadul Mourtala mi ngi nii këram ci kanam, tey moo tegoon xeer bi nga xamante ne bi moom la ñuy jullee tey jii. Lenn ci ay njabootamit ñu ngi nii toog, ndax sëñ Abo ngi nii toog. Kon loolu tawféex la boo xamante ne bi waa parcelle am nañ ko, wa rawatina nag ñi dëkkee unité 7. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax te saytu ko, te xam ne sampub Sëriñ Tuubaa moom kanam rek la jëm. Da nga ciy góorgóorlu ba jàpp ne yow la, waaye wala nga def ci leneen rek ba leneen fekk la ci, waaye sampub sëriñ bi moom ala kulli alin kanam lay jëm. Kon nag nañu góorgóorluwaat bu baax Ci taxawaay bi ak saytu ko ndigal li ni nu ko sëriñ bi joxe ñu mën koo defee noonu. Ñu xam ne daal jumaa du barab boo xam ne dañ koy inauguré tey rek daal di dem mu pare ci. Dañ koy taxaw niñ ko war a taxawoo, di ko saytu niñ ko war a saytoo, di ko dundal niñ ko war a dundale. Te loolu yëpp mooy lislaam rek, ndax sëriñ bi kat bi mu fiy ñëw dara yindiw ko fi woon lu dul lislaam.